Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling.
Loolu dafa baax loolu. Donc Yàlla na ko suñu borom fay jéego yi, yàggal ko fi loolu itam. Donc sëriñ bi, beneen bi ñuy ñëw ak yow ci actualité, parce que bëgguñu yàgg ak yow ci côté boobu, ndax am na lu bari lu ñu war a waxtaan ci xam-xam, muy mbiru Coupe d'Afrique bi. Gis nañu sëriñ si ñu ci bari ñu ngi ciy wax, foo tourné ñu ngi ciy wax, ñii naan duñ ko jël ak ñii naan mën nañ koo jël, ñii naan dañ leen gàllaaj, équipe bi fi na dara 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 doxut, ñëpp tiit nañu. Lan ngay wax ci loolu?
Bi ci des, bi ci njëkk rek mooy jigéen jooju na ci média bi di telli telli yi wax rek, xaw ma nan doom na arrêté kàddoom yooyu mu yëkkati. Ndax am na ñoo xam ne Aline, Yàlla daf leen a jàppee musalimatul kazab, maanaam mooy lépp lu ñu wax ba doon a dekk dëgg, Yàlla ëlbati ko.
Ëlbati yëf yi.
Parce que seytaane moo leen jayoon ba jox leen pouvoir. Ci biir seytaane bi leen jay jox leen pouvoir, jàmm na leen dem ca leneen, ñoom ñu deseek ngelaw gi. Seytaane boobu nag moo leen di indil ay gént, ñu yaakaar ne gént yeey dëgg, bu ñu xëyee di wax gént yi ndekk ay fen la. Lii moo leen di trompé, du leneen. Am na ko fi waxoon ne day nangam géej gi, Balla Gaye day daan, maanaam toujours lu mu wax rek, Siteu xaw ma day nangam, kii day daan, maanaam loo wax rek bu naree nekk dëgg sax, Yàlla daf koy ëlbati. Wan la ne la fa'aalun limaa yurid, dara safuma. Mooy teel sa làmmiñ ci loo xamul, lu ma la xamalul. Léeg-léeg seytaane di xamal nag, yem ca ta nga noppi te xam ne bu ñëwee nañ essayé benn, nañ essayé buñ géntee, buñ géntee ñu noppi, ñu xool ba xam loolu luy am la wala du luy am. Dañ essayé loolu rek. Waaye nag ku oddoo làmmiñ boo noppee rafle.
Noppee rafle.
Ñoom làmmiñ lañ oddoo. Ñoom ñoo um réew mi, ñoo um Sénégal, ñoo um leneen lu dul Sénégal. Même président de la République sax, bi ñu taxawee commencé naan Macky Sall dana am deuxième mandat, dana am nangam, ñoom ñooñu may lim nii, Macky Sall na def sarax bi, na def nangam, boobu la si mboolem sénégalais, xolu sénégalais yi Macky Sall commencé ci rocceeku. Dafa am ñoo xam ne waruñ di wax ci nit. Man de ñoom ñooñu ku ci waxoon ci man ci lu baax, maanaam may jublu ci làmb nga wax ci man ma pelante la, may jublu ci Macky nga wax ci man ma pelante la, ndax ànduñu ak Yàlla, seytaane lañ ànd ak, te ki ànd ak seytaane toujours Yàlla da koy jay. Bi ci desit may wax équipe bi ne leen nañ góorgóorlu. Yëf yi nekkatul ay professionnel lañ koy wax ak nangam. Damay seetaan Maxi comme ni ko yeneen citoyen bi seetaanee. Damay suivre sport parce que pourquoi? Parce que sama réew la, moo ma jaral. Sëriñ si toog ci télé nag di chantage fédération yi, di chantage président de la République, di chantage ministre yi, nañ ko arrêté. Kilifa li ñu koy xaaree mooy gis nga guerre mondiale bi mu amee, sama maam xalifa dafa yëkkati ay xasida woy ci bayit ñaanal Sénégal, chantage ci benn président. Chantage ci kenn. Keroog ba ñëwee ba état bi jamono jooju ñëwee seet si ko, dik ko ne ko incha Allah bu fekkee ñaan nga ci guerre mondiale ba mu arrêté ba Sénégal am jàmm, état France laa la wax de. Dinañ la importer ay tuiles yu jógee Marseille ñëw ñu defaral la sa kër. Tey kër maam xalifa googu xalifa bi nekk, tuiles yi fa nekk France lañ ko importer indi ko. Bokk na ci ñu ko am ci réew mi moom kenn kot. Lu waral loolu, dafa bindoon xasida tawasul ci Cheikh na Tidiane, ñaan Yàlla, Yàlla arrêté guerre bi immédiatement. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a wax te mënu te du luñ war a wax. Mën a wax ak war a wax bokkut. Am na lu nit di mën a wax te waru koo wax, am na lu di war a wax te mënu koo wax. Ñaari yëpp nag dafa dajee ci lii ma lay wax ci moom Khalifa Niass. Kenn la woon ci réew mi ci ñi nga xam ni boo tànnee cinq premières yi nga xam ne nañ ko def léegi wala nañ ko ba léegi, amul keneen koo mën a tegaat ci kawam lu dul ci gannaawam. Suñ ko waxee nag nekkul dañoo jaayu, parce que moom moo ko wax la boppam, moo ne man xastahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa sudaani, bépp nit ku weex ak ku ñuul, xam-xam bi ma Yàlla jox man Xalifa dénk ko kenn.
Est-ce que
Kon kooku kum nekk sa maam, nekk sa baay, war ngaa am nooy waxee ak noo toogee. War ngaa am it loo yéene Sénégal. Li ñu yéene équipe bi mooy joueurs yi nañ am jom ni 2002, nañ am fulla ni 2002. Gis nga terrain bii li ma fi gis ni affaire professionnel yoru ko de. Affaire teg sa bakkan, wane ne yére bii ma sol yelloo woon na ci Aline, yelloo woon na ci Cheikh Niass, yelloo woon na ba ci président de la République bii tey toog Macky Sall wala doomam. Parce que tey ñooñ ñoo la jël jox la xaalis bi nga xam ne réew mi ñoo koy joxe ay impôt, takkal la seen grade, jox la seen drapeau pour nga dem pour rayante ji. Waaye première yabaate, première ñàkk fayda weesuwul tey Yàlla tere bu ñu leen dóoroon, ñoom ñooñu kenn ku ci nekk doo ñëwaat Sénégal sax delloo sa drapeau bi, noonu ngay awee dem sa club.
Ngay jaare ñibbi.
Loolu dafa war a arrêté. Nañ leen joxe drapeau bi, même bu ñu indilut coupe sax, nañ ñu indilaatee noonu drapeau bi, xam ba xam réew mi kontaan nañ ci ñoom wala kontaan nañ ci ñoom. Bi ci desit mooy waaye nañ leen ñaanal Yàlla. Nit kat boo amee sag njaboot mu génn, bul ci xaar bu ma diw joxee lii, gis naa sarax bii, gis naa sarax baa. Képp ku ciy toog télé ne buñ ma seet si woon ma def nangam, waxoo dëgg, xamoo dara.
Man de lépp lu ma géntal nit, waxuma la Sénégal, nit lépp lu ma ko géntal, ma xam ne kii tey mënu ma koo gis, lii mooy saraxam, dama ko koy defal te Yàlla tax. Ndax bakkanam bii su duggee ci suuf daf may wàññi waaye yokku ma, ndax ëllëg bu dundoon mën nañoo dajee mu jëriñ ma loo xam ne nii bu duggee ci suuf mënatuma koo jëriñ.
Déedéet.
Kon Sénégal gii it bu fi coupe ñëwee, avancement wu réew mi la, ndax am na lu mu dolli ci réew mi. Su fi coupe ñëwut it wàññiwul dara réew mi, yokk ko dara it, ndax la ñuy am ñu ngi koy am ba tey, waaye suñ mbégte la, suñ fierté la. Képp kuy Sénégal tey kilifa laa la wax ak ku dul kilifa, amul jour bu mu Sénégal di seetaan di football te taaloo sa télévision pour jàkkaarloog Sénégal. Kon nañ génn suñ làmmiñ wi ci wax yu ñaaw yeeg coupe bi du fi ñëw ak du fi nangam, ñu fexee ñaanal leen te Yàlla tax. Ku ko mën ñaanal leen, ku ko mënul nga noppi téye ci sa làmmiñ.
Muy lu am solo, ku mën ñaanal leen, ku ko mënul nga téye ci sa làmmiñ. Donc dañuy ñëw ci mbirum xam-xam, mbirum ñaan, mais sëñ bi, fi ma bëgg a dugg ak yow laata may agsi ci li nga xam ne maa ngi koy gis nii mooy mbiru xaatim. Ndax sëriñ su bari ñu ngi tiim xaatim di bind, waaye dañuy def kamaatara te dañuy damm seen xaatim yi yenn saay, te loolu mën naa tëj nit giirug dundam, mën na ko yàqal. Sëñ bi, lan mooy xaatim?
Merci Aliou, bonne question. Aline, tey laaj nga ma loo xam ne maanaam su ma juumul 2010 laa pare ci jàngam moom.
Moom xaatim.
Moom alxawaatim, waaw. Alxawaatim dafa nekk ay bunt yu uutee. Ci biir bunt yu uutee yooyu am li ñuy wax musallas, am li ñuy wax mu rabba. Ci biir loolu it am xam-xam boo xam ne daf lay yóbbu ba alfu buyut. Ci biir alfu buyut googu nag du kenn kuy wax ci internet gu fa yegg wala nga jàng ko. Amul ak koo mën a doon. Ci biir loolu nag xawaatim ñu la koy tënkal ci juróom-ñaari fan. Soo demee ci karnaas Mame Alaaji Abdoulaye Niass bi, daf lay tënkal xawaatim bi tënk juróom-ñaari fan yëpp nga noppalu. Mooy tey, jërëjëf Mame Alaaji. Mame Alaaji moo ñu def sëriñ. Xamal ñu lan mooy doomu aadama ak ruuxu doomu aadama ak nan lañ koy dimbalee ci lépp lu mu mënti doon. Mu def karnaas boo xam ne def nañu du ma leen fi bàyyil ay milliards yu leen séddoo yéen ñëpp, waaye dinaa leen fi bàyyil loo xam ne képp ku bokk ci man am 18 ans, sa waajur dana ko photocopier jox la ko, mu mën laa may ay milliards yoo xam ne nii chaque weer da ngay fayeeku. Kon kooku loolu ku la ko defal desee lu la leen yi àdduna.
Déedéet.
Bi ci jiitu mu defal la loo xam ne tey nit dalay tooñ léegi nga dagg xawaatimu alam tara kayfa, dugal ko fa, fa buuytal la si kafara, nga waralee ko xawaatim gi, dagg musallas ba nga war a dagg. Soo paree nga dugal biir xawaatim gi. Ci loo koy dugal ci juróom ñett kër, huit kër. Huit kër yooyu noonu, ci biir kër gi, digg kër gi day def nii rond. Ci biir rond gi nekk fii nii nga bind ci Firawna, waaw Firawna gi nga bind ci Imaar, biir mii ma Imaarañ gi. Tey bu la nit tooñee nga bëgg koo duma, mën nga ko faa duma. Mbaam du xëy mukk ngoon ba wàcc ñu takk ko te ay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.